Ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Ñaari yoon yi yëpp ñu ngi soqeekoo Sénégal. Benn bi muy yoonu Murit, benn bi muy yoonu Baye Niass. Nga xamante ni fële ca Nigéria ñoom nii la ñuy tuddee Yàlla. Bu dee Baye Fall yi moom nii la ñuy tuddee Yàlla. Léegi ñaar yi lan la ñu wute? Dara wuute lewuñ ko. Ñaar yëpp ay folo caaxaan la. Léegi yéen ndax imaginer ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon tudd Yàlla, ndax nii la ko doon defee? La ñuy wax naan dañuy dem, maa ngi dem sikar sa, mënuñu wax sax zikr, naan maa ngi dem sikar sa wala maa ngi dem cant ya. Ndax lii moom mooy cant? Cant Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale, moo ko def, digle ko, Yàlla digle ko. Kon kenn du ko defee nii. Lii ay caaxaan la, dëggantaan lii ay caaxaan la. Sant Yàlla, sant Yàlla bi ci gën a rëy moom mooy lan? Mooy nga reconnaître sa digganteeg sa borom, mooy nga reconnaître Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye ñaari kuréel yi yëpp reconnaître wuñu Yàlla dëgg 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 dëgg. Bu ma waxee loolu ne dina jaaxal ñu bari, waaye bu mu leen jaaxal, déglu ma expliquer la. Exemple, ñeseen yi dafa bokk seen pas-pas mooy wahdatul wujud, mooy ne lépp Yàlla la, lépp lépp Yàlla la. Wahdatul wujud, kooku reconnaître na Yàlla? Déedéet. Yàlla boo koy reconnaître, da nga koy reconnaître moom ni mu doonee moom kenn képp kase cundum ci yàllaam gi. Loolu la ñuy reconnaître Yàlla. Yàlla loolu la wax: wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Ak tamit yi wane ne Yàlla subhanahu wa taala moom dañ ko war a def mu nekk kenn, ahad, qul huwa allahu ahad. Gis nga ko. Beneen bi, boo ñëwee ci Baye Fall yi, ñoom reconnaître uñu Yàlla dëgg-dëgg, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo digle julli, woor, dem Màkka, azaka. Ñoom ñu ba ko fa dem ci keneen, ni keneen moo leen teggil loolu noonu. Kooku la ñu reconnaître. Kon reconnaître uñu Yàlla. Yàlla boo ko reconnaître, dañuy reconnaître lim la digal, lim la tere, lim la sant lépp. Mi ngoog ndigalam bu wuuteeg tere nit, nga bàyyi fa tere nit ki. Tere Yàlla bu wuuteeg ndigalu nit, nga bàyyi fa ndigalu nit ki. Loolu mooy reconnaître Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaari kuréel yi yëpp dañoo sànku, wallahi lazim. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko: man yaris minkum, man yaish minkum fa sa yara ixtilaafan kathira. Mu ne ku dund ci yéen fekk ay jamono di ngeen gis wuute gu bare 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 bare. Wallahi gis nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sadaqa rasuluhul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg. Moo tax ñu tuddee ko al amin, ku wóor ki. Gis nañ ko. Waaye su boobaa nee na na ngeen mooy sama sunna. Ci gàttal rek, loolu lañ bëggoon a wax ci vidéo yi. Ñii vraiment dañuy yàq deru l'islam. Wallahi lazim, l'islam ni mu taaroo, respecte doomu aadama, ànd ak nite, mais ñoom dañuy ñëw di yàq deru l'islam. Moo tax la plupart l'islam ni muy avancé sax mënoon na ko raw, mënoon naa raw nii su fekkoon ne jullit yëpp teg woon nañ ci yoon, dund Alxuraan ak sunna, seen jëf yëpp dëppoo ak Alxuraan ak sunna. Ni kon mën naa ne sax yëfër dina néew ci suuf. Waaw, waaye nag lii nag doxalinu Yàlla subhaanahu wa taala la. Mi ngoog, Yàlla nee na fépp fu ma yónni yonent rek, am na benn kàccoor wala ay mbàndaar yoo xamante ni ñëw nañu di ko contredire, ñëw nañ di jéem a fekk yoonam bi. Waaw, mu am ci ñoo xam ne ay naafiq lañu, mu am ci ñoo xamante ne nag ñoom ay yéefar lañ, dafa leer nañ. Waaw, classe gi nii rôle naafiq la ñuy joué. Dañ naan dañoo bokk ci lislaam ba pare, te fekk ni yow jëfewuñ li lislaam digle, bàyyiwuñ li lislaam tere.